Yéen ñi nga xam ne yéenay topp di suivre Sen Kayor TV, ba tey ñu ngi fii ci Mérina Sall, mais bu ngeen gisee nag ñu ngi ci waañ wi nga xam ne fi la ñuy waajalee yi ñuy bernele gan yi, waaye ñu ngi taxaw ak benn responsable bi nga xam ne moom mooy responsable waañ bi. Léegi dañ koy bàyyi mu présenté wu rek, après ñu dugg moom ci question yi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di rafetlu liggéey bi, di kontaan tamit ci seen taxawaay, di masawu coono bi, déplacement bi. Man nag, man maa ngi tudd Ngala Sall, man maay président ASC dëkk bi wala association dëkk bi. Ñu tuddee ko association Mérina Jàppal Ma Jàpp. Mooy comité bi ngeen gis ni moo nekk ci waañ bi. Moo ñoo sol t-shirt yi, boo gisee nii. Logo lii mooy logo bi.
Logo bi, waaw.
Waaw, lépp li ñuy def rek mooy taxaw ci ziar bi, taxawu jigéen ñi ci waañ wi, jàppale jigéen ñi. Comité d'organisation bi yëpp ñu ngi fi taxaw. Lépp lu ñu soxla ci wàllu organisation ñoo ngi ci, moo xam ci wàllu waañ bi, moo xam ci wàllu armeel yi, kaamil beeg yooyu noonu, waaw.
Macha Allah, kon mooy association Mérina Jàppal Ma Jàpp. Loolu yaakaar naa lu am solo la, ndax dëkk bu avancé wala réew, jeunes yi ñoom ñoo ko avancé. Te gis nañ taxawaay bi nii, ku gis xam ni ziar bi yokk na ay tànk bu baax a baax a baax. Ñu ne ren mooy 50e année bi quoi. Cinquantenaire lañ nekk nii ren, muy lu am solo. Mais kon ban yëg-yëg ngeen amaat jeunes yi ba gën a yokk engagement bi, surtout ci waañu ni ma la gisee nii ak t-shirt yeeg yooyu, waaw?
Waaw Makhtar, xanaa yëg-yëg bi moom ak yokkuwaay bi moom, luñ ci yokk rek dañuy jàpp ni loolu doyul. Parce que ziar bi dañuy gis ni chaque année day gën a évoluer. Chaque année muy gën a jëm kanam. Te ñu ngi 50e édition. Kon nekkul ziar boo xam si ziar bu récent la. Lu yàgg la. Depuis mën nañ wax maam yi ñoo ko commencé woon ba jamono yi léegi tey. Donc kon nekkatul lu ndaw. Nekkatul tamit loo xam si dañ koy négliger. Moo tax dañuy rassembler wu toutes nos forces. Lu ñu am, moo xam ci wàllu ressource, moo xam ci wàllu lu mu doon, suñu wàllu doole. Bu lu ko ziar bi laaj rek, ñun dañ koy def bu neexee Yàlla. Waaw, lépp incha Allah taxawu jigéen ñi comme ni ma ko waxee sànq, ci wàllu ndox ak ci wàllu kii. Gis nga jeunesse bi ni nga koy gisee nii. Association bi, lépp luy wàllu ndox, ñoom ñoo koy jënd. Lépp luy wàllu éclaircissement ci dëkk bi, ñoom ñoo koy def, te loolu yëpp ziar bi la.
Est-ce que Macha Allah, kon nag Yàlla na yokk ba bu ñuy ñëw ñu gisaat ni ngeen dem ba mën a sax am ay moyen forage fii, am ay moyen courant bi ñëw, lépp ñëw, macha Allah.
Macha Allah.
Mais mbana yi bari na, mbana yi mën nga ko xam naa ni ñoom ngalaak ay xaale ak ñoom saal moom, mbana yi dee leen arrangé quoi. Mbana yi moom mën nga ko xayma?
Waaw, mbana yi comme niñ ko daan nañ teg lu ëpp 30. Daan nañ teg lu ëpp 30 mbana yoo xam si ceeb lay doon. Te mbana soos yeeg yooyu ñëwagul. Xam nga coggeen yeeg ñoom, comme ñoom dañu bëgg a soos. Ceeb bi sax fii mu ne boo ko toggee te amul soos, ñoom seen xel seen duñu kontaan. Moo tax fii mu ne mbana yi comme ni nga ko gisee nii, ñoo ngi rangé nii. Ëpp nañu 30 mbana. Te lépp jigéen ñeeg góor ñeeg, gis nga nii ñoom ñoo koy taxaw. Donc jigéen ñi daal amuñu seen fay. Ñoom ñu ngi bàyyi seen kër ñëw fii. Ne ci naaj bi, gisoo nii ni nga leen gisee nii. Amul kenn koo xam ci ker nga toog wala dara. Ñëpp ci naaj bi la ñu taxaw, fas yéene togg affaire yi pour teral gan yi. Te loolu dong lañ ci am, parce que gan moom bu doxee ay tànkam, def déplacement am ak coono bi yëpp, ak yitte yi ni mu baree, nit ki dagg yitteem ñëw fekk si la. Donc manoo def lu dul teral ko. Loolu yaakaar naa loolu moo ko mën a satisfaire.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Kon jërëjëf Ngala, ñu ngi lay ziar baax a baax président. Wax dëgg Yàlla kàddu yi rafet na. Ah, looy wax na ci sunu télé bi? Waaye yaakaar naa bu dee teraanga yi moom, sama gars yi moom gis nañ seen bopp daal démb ba léegi. Xam naa te nee nañ gars yi commencé gunu. Gis naa daal fee ñu daaneel ay gileem ak ay nag ak yooyu, te caagiri yi ñëwagul. Man moom mooy sama xarit quoi.
Commencé gul, commencé gul, parce que maanaam démb moom lancement bi la woon rek. Ñu ci bare ñëwoon nañ démb. Démb boo gisee pratiquement dëkk bi xaw a bare woon na nit lool. Boo moytuwul sax da nga naan ndax ziar bi démb la woon wala déet. Mais loolu démb échauffement bi la woon rek. Mais te instant bi ci biir kër yi. Non, bàyyil ba ñu pare rek. Kooku moom.
Tey yërëm naa saa wax ale sall ale, waaye daa mel talu ko nag tey.
Instant bi talu ko, mu ngi ci kër ji.
Talu ko, talu ko.
Mais instant bi comme ni nga ko gisee rek, ay gëléem daanu na fi, nag yi moom waxaale wu ma ko. Waaw, comme ni ñu koy waxee, gëléem, nag, ginaar, xar ak yëpp ngi ci biir. Waaw.
Léegi nag télé bi nga gis mooy Sen Kayor TV. Yàlla dogal ñun ñu bokk ci télé bi, bokk ci ña koy doxal. Sunu dëkku maam xewle, ñu ni nañ bàyyi li ñu def lépp ñu indi ko ci sunu dëkku maam. Ndax kenn ku nekk la ngay wuyoo da nga koy nuroo. Moom moo tax léegi nag lan nga ñuy wax, lan ngay dool télé bi Sen Kayor TV, waaw?
Ah, macha Allah, xanaa di leen encourager bu baax a baax. Di leen ñaanal yokkute tamit.
Tànk yi ngeen dox fii Thiès ba ñëw fii, donc yàlla na doon tànk yokkute te incha Allah kanam lay jëm. Yaakaar naa ni li ngeen doxee ñëw ba fii, du ngeen ko rëccu, parce que ñëw ngeen ci dëkk boo xam ne si ku fi ñëw indi fi soxla wala nga am fi bëgg-bëgg, incha Allah booy dellu li nga bëgg di nga ko am balaa ngay ñëwaat bu soobee Yàlla. Donc seen Kayor TV mënuñu def loolu di ko sant, di ko gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu sama xarit Maxtaar. Donc moom amuñu fayam, parce que noonu lay def chaque événement bu amee, dañuy bàyyi yitteem yëpp, ñoom ak waa Thiès. Xaw ma nag sama gars yi, ñoom Aline Fall ak genre yooyu, xaw ma anañu. Moom digoon na ma dina fi ñëw, mais xam naa ni moom ñàkk wërsëg mën a ko wees, ndax li ma gis fii ci ay gëléem ak i ganaar mu nar koo.